Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info ak Lutte Sénégalaise. Tey ñu ngi fii ci cité Aliou Sow, ñëw seet champion mu war a bari le 12 février ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, muy Mame Balla no recul wala Mame Balla, non, Mame Balla borom top 5 no recul. Ñu ngi lay béggewaat bu baax a baax, su ma jumul benn la. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni moom la jëm, borom top 5. Est-ce que combat bi top 5 bi day ñëwaat? Ndax gis nañ ko ceer ci état de forme bi mu nekk, macha Allah. Ndax grand bi moom day làqatu, moom mooy Caatu Yaraax moo ko jar xaw, mais de toute façon daal dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Man maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di wax gannaaw baatu onze billahi mina seytaan rajim bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñuy waajur bu baax a baax, di nuyu suñuy wasila si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool, xam nga du sax fi dàkk, di ñaanal sama sëriñ sëñ Abdou Hakim, di rak sëñ Muntaxa, suñu borom yokk ay leeram, taas ñu si barkeem, si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sama baaba fi mu tëdd suuf Tuuba, suñu borom oyofal ko, xaare ko àjjana bu baax a baax. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum bu baax a baax, di nuyu sama mbokk Touba Touba yi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama dëkkandoo yi, waa Gàddaay, waa marché bees, waa Minam, waa Jokko, xam nga, waa Akish, xam nga, borom sareet yi nekk marché bees, borom sareet yi nekk marché Xelkom, borom sareet yi nekk marché Ndiarème, di nuyu Géejawaay gi ñëpp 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 ñëpp, di nuyu petit la femme bi ma nekkal nii ak Ousseynou ma nekkal sama course ak Bamba bi ma àndal quoi. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama dëkkandoo yi, xam nga, di nuyu kër naar yi, di nuyu kër Koroboro yi, di nuyu grand Laye Ndiaye bu défoncé, xam nga, di nuyu dëkkandoo yi nekk si biir kër gi, xam nga, di nuyu tamit ku mel ni ñoom Joor ak affaire yi noonu quoi, xam nga. Waaw, di nuyu waa kër Joolaay, xam nga, di nuyu waa koñu Gasama, waa koñu Gasama maa ngi nuyu bu baax a baax, ak menuisier yi ak waa Grand Place, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, sama grand yi nekk foofu noonu, xam nga, waa carte ga ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu axlu làmb yëpp yëpp yëpp, waaw.
Mame Balla borom top 5, Mame Balla borom Géejawaay wala borom Pikine. Mais Mame Balla, ñu gis ni dafa am ay combat yoo xam te ne dafa nekkoon say kanam, bien vrai que nag xaw nañ laa gëj a gis ci arène bi, ñu jékki-jékki à un moment donné ñu ne Mame Balla ak Caatu Yaraax. Lan moo la dugal ci Caatu Yaraax ak Mame Balla? Lan la lu xew nëbbatu bi?
Waaw, xam nga làmb def nañ ci ay jéego yoo xam ne nii, xam nga, làmb nekk nañ ci gan. Waaw, parce que dañoo am staff bu dëgër comme la ku mel ni Ousseynou ak Assane, ku mel ni Cheikh Gueye ak Birane Déthié Italie, ku mel ni Cheikh Diop, ku mel ni suma gars yi, sama grand yi nekk ci terrain bi, xam nga, di jàpp ci terrain bi, di jàpp ci entraînement yi, mooy loolu. Gars yëpp, xam nga, ñu nekk ci terrain bi di entraîner. Saison bi passé lañ bëriwul, benn saison bi passé lañ bëriwul, mais teewul liñ bëriwul saison bi yëpp ñu ngi koy compétir, ñu ngi entraîner, mooy loolu quoi. Làmb nag toll na foo xam ne benn saa nii, xam nga, nekkatoo naan kii laay bëre wala kii laay bëre, parce que làmb toll na foo xam ne nii promoteur bi mooy woote am suwaa ne dama bëgg diw ak diw, nga dem laaj say mbokk, sa staff, bu fekkee ki mu la proposé arrangé na la, ñu avancé si job bi. Bu fekkee arrangé wu la tamit, bu fekkee staff bi kenn d'accordul, ñu bàyyi mu sedd. Yàlla dogal na benn instant lin pour lin ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga, di ko ñaanal mu dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, ñu ànd seeg moom, mu génn ak alhamdulilahi rabbi, ñu ànd seeg moom, incha Allahu rabbi. Ñëw décroché combat bi, ñëw woote, ñëw laaj staff bi, xam nga, ñun gars yi déggoo ci kàddu, ñu ne waxaale moom déggoo ci kàddu, mooy loolu quoi.
Sama chéri Aline Gueye, di ko béggee bu baax a baax, moom ak ki xam te ne moom mooy Eric Fava borom le 12 février, mu nekk combat boo xam te ni incha Allah combat bu neex la. Mais Mame Balla, booy bi ngay bëree, est-ce que xam nga ko?
Waaw, aajowul ba koy xam, parce que xam ko mooy benn instant mu ngi ci làmb ji di bëre, maa ngi ci làmb ji di bëre, maa ngi seetaan ay combat, mu ngi seetaan samay combat, mais comme fi nga xam nga ko wala affaire, aajowul moo koy xam, parce que fi ma jaar moo metti, fi ma jaar ku fa jaar da ngay tax ban.
Day takk ban.
Non, man fi ma jaar dafa metti, su ma làmb dafa metti, bëri naa fi combat bu nekk, bëri naa fi combat bu nekk, C'est que nag maa ngi nuyu sama papa Père Bécaye Mbaye ak Thiandoum ak Lamine Samba. Fu leen dikk micro dañuy analyse ci Mame Balla loo xam ne da ngay yaakaar ne dañoo faral Mame Balla, fekk faraluñ Mame Balla. Voilà, parce que dañ maa rapporté ñoom ñooñ kenn ku si nekk tamit da ngay déplacé wu ak sa caméra ñëw sama kër seet si ma. Lam moo waxul dëgg rek, mais du maag Caatu Yaraax.
Du yegg Caatu Yaraax.
Du maag moom, lam moo waxul dëgg rek. Maa dàq bëri.
Yaa dàq bëri Caatu Yaraax.
Maa gën a ñeme lu metti fuuf. Booy bi français la. Booy bi français la.
Lan moo tax nga ne français la?
Damaa xam ne français la.
Ñemewul lu metti.
Non, français la. Xam nga làmbu léegi sit yi bari na. Mu ngay nekk sa waa koñ, jékki-jékki daan benn combat ay ca mooy loolu, nekk si koñ bi di yaweeku, sit yi ñëw jël la, mooy loolu, nit ñi xam la taf-taf. Mais ñun dañoo dugg ci hardcore bi, wàcc ci terrain bi, nekk ci mbapat yi di daan ñiy bëri arène, te ñun mënuñu bëri arène ba nit ñi nangul ñu ba suñ tur dem. Moo tax amuñu surnom. Yàlla dogal ñëw ci làmb ji toj ko. Man suma combat yi may njëkk a jël Iba Mar, supporter duñ mën a gis ndax ay drapeau. Billaahi wallaahi wal taala, li ma la wax nii bu dee amul li ma bëgg sama làmb ji bu Yàlla moo ko Yàlla may. Ñu naan waaw kii ban booy la ndax drapeau yu bari. Damaa jël a jël a jël a jël ba kenn xamul mooy loolu.
Ah mais loolu nag tàmbapat loolu nag moom.
Non, dama lay expliquer rek, maanaam dama fi ma jaar laa la wax moo metti.
Dégg naa moom, wax dëgg Yàlla loolu wax nañ ma ko. Sama grand moom wax na ma loolu.
Waaw, fi ma jaar moo metti. Kon tey su ma ñëw dugg ci làmb ji tamit, bëreeg sumay moroom, bëreeg sumay mag, daan leen, tey di bëreeg Caatu Yaraax français bii.
Léegi yow lan nga bu dee français?
Man indien la.
Indien?
Waaw.
Indien ak français kan moo gën a ñeme lu metti?
Waaye indien bi ci àll bi rek lay nekk, si suuf si lay tëdd, si suuf si lay def lépp. Booy bi du maan ak moom. Maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa mën, maa gën a ñeme lu metti.
Wax nga yaa mën, yaa ëpp doole, waaye waxoo yaa dàq xeex de.
Waaye de waaye ki mën kay moo dàq lépp.
Ah mais mën ngaa bëre saa bañ a mën a xeex moom.
Waaw, ma ne ki mën moo dàq lépp.
Mais yow est-ce que yow Caatu Yaraax daf la ñeme de ak laa ñeme?
Caatu Yaraax xamul am si combat bi. Mame Balla laay bëree biir Yaraax. Kan mooy Mame Balla? Ki daanoo Moussa Ndoye. Loolu moo si victoire am, loolu rek la si.
Loolu mooy chanson bi quoi.
Loolu mooy chance am si làmb ji. Ñu ne ah booy bi avancé na, muy bëre ki daanoon magam, jeex na.
Mais moom nee na ñaari combat la parce que day daanal Moussa Ndoye, daanal boppam.
Waaw, dama ne moom boppam bu bëree boppam rek du yegg, du combat bi fa lay yem.
Ay waay, su bëreel boppam.
Bu bëree boppam rek combat bi fa lay yem.
Mais est-ce que Moussa Ndoye du ko jox clé bi mu la daan? Parce que boobu tamit lu am na lu bari lu ci xew, ah booy bi màgg na.
La fa xew lépp sama combat Moussa Ndoye maa ko def, maa attaqué, maa xeex, maa duma, maa daan.
Kon da ngay làbbaliwaat.
Kenn werante ko te instant bi laa gën a sax la sama xel gën a dal.
Instant bii nii
La sama xel gën a dal, waaw.
Dafa am lu ñu la dee mbër wala lan nga bëgg a wone?
Dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ku mel ni Karamboj international. Ku mel ni sama papa Pam Mayel Diop ngi sama ginnaaw di ma jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku mel ni Bara Gaye, maire de Yëmbal.
Suñu bos.
Waaw.
Sama maire la.
Ak député.
Man mooy sama lépp.
Ku mel ni Bara Gaye ki ñu oyol tamit ñëw dëkk Gadaay. Ku mel ni Khady Ñing, ku mel ni Teneng, ku mel ni Grand Boy, ku mel ni Grand Ebou, Grand Lay, Ousseynou Assane, Cheikh Gueye, Cheikh Diop, Birane Déthié, Bamba, sama chef de quartier Pa Soumaré, sama chef de quartier Malick Gakou. Ma waaye Malick Gakou barki démb la ma recevoir, maa ngi ñoom guy gi ñëpp. Ahmed Aïdara, dafa am ñu ne sama ginnaaw.
Ñooñu ay borom doole la.
Non, dafa am lu ne sama ginnaaw loo xam ne instant bi toll nii man waratuma def erreur, te mosuma def erreur. Dafa am lu ma manqué woon, muy li ma lay expliquer, staff bi, penc mi, mbooloo mi, gars yi jàppale bi.
Mais tey le fait que ñu ne làmb ji làmb xale la, ndax gars yi dañ ne xale yi instant bi moom ñoo yor làmb ji, ñu naan Mame Balla mag la, affaire yooyu noonu, te boobi daf la ñeme.
Bu làmb ji jeexee ñu ñëw ñu boole ñu entraînement. Bu làmb ji jeexee ñu xam ne sport kese la, ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mu ñëw ñu boole ñu entraînement.
Boole entraînement.
Géej wala salle.
Kuy wari?
Ma daanaat ko deux fois.
Kon da nga jàpp ne yow daan nga ko ba pare.
Dama koy daanaat deux fois su boobaa.
Ban genre jël?
Maanaam dama koy dumawaat ci entraînement bi.
Mais am na lu ma waxoon de.
Lu ma la waxoon?
Da nga ne boobu di nga ko daan jëli boo xam te ne mu musul daan ci kii yow.
Dinaa ko daan jël boo xam ne mosuma kaa daan mbër si làmb.
Waaw, loolu kon ba bëri ba yow façon jëli bu ne daan nga ko de, moo tax ñu tuddee borom.
Voilà, waa léegi moo tax ma kon benn instant damay indi lu bees, dama koy daan jël bu ma mës a daan mbër.
Jëli bu bees tàq.
Parce que moom fi mu foogee ak la muy xool ak la mu yaakaar ne moom laa loolu la moom la Mame Balla doon bëre, loolu la doon daanee, du ma ko indil loolu.
Dafa am moom lu mu foog ko.
Waaw, non, si li mu mën a jàppandoo dama koy njuy, naa ko daan jël boo xam ne mosuma ko daan mbër.
Ci cadre doole, parce que booy bi am na doole.
Ëpp ma doole de.
Ah.
Te maa gën a muus muus yax.
Yaa gën a muus yax.
Waaw, yax xale la yor.
Yax xale yaxu mag ban moo ci gën a baax?
Ah, déggoo suñ gën a am seen nee na doole góor, doole góor dëgg. 40 ans, 45 ans. Booy ay cuuju fuusa lañ, ay pondeuse ñuy jël nii rek di neewi gayen moo la.
Màgg kii la.
Non, booy dañuy yàkkam seen life.
Màgg bëri la.
Màgg bëri la nekk si koñ bi rek moo loolu gayen. Booy loolu la, loolu fi xew léegi de. Maa mën, maa ëpp doole.
Kon doo ko bàyyi mu lay diriger wala?
Non, man kenn du ma diriger.
Ah, dañ ne xale li ngay bàyyi moom mu def li muy def su paree mag.
Man kenn du ma diriger si làmb.
Mais moom lu fay neex yëpp moo koy def.
De dama ne man kenn du ma diriger si làmb. Ko loo ngoy def benn yaafus bu ñëw si làmb ji di la bàyyi nga dóor mu fay nga déplacé mu. Non, non, man kenn du ma diriger. Man li ma bëgg a def kenn mënu ma ko teree def. Incha allahu rabbi, li ma bëgg a def kenn mënu ma ko teree def.
Par A ou par B.
Waaye kenn werante wu ko. Loolu mooy ba ma duguroor la.
Wala daa mel da nga di jéngi xeex di gis sa kanam bi du mel.
Waaw, loolu garaawul.
Da ngay joxe sa kanam.
Non, garaawul. Li ma daj ci làmb ji moo gën a métti la may xaar si biir géew bi. Wax ma baaxul rek. Maa ngi nuyu famille Sarr bu baax a baax nag. Ni
Arme bu mu àndal ceeb.
Maa ngi nuyu famille Sarr bu baax a baax. Maa ngi nuyu monsieur le maire Racine Talla. Maa ngi nuyu tamit madame Xot ak monsieur Xot, Amadou Xot.
Yow suñu waa ko ngay tudd man.
Waaw, parce que ñoo bokk koñ.
Mais moom tey su bëree lan moo ko fi fekk?
Bu bëree mu daan ko.
Su xeexee?
Ma duma ko.
Est-ce que di nga ko jàppal temps? Parce que tamit Mame Balla nag moom wax dëgg Yàlla moom xam naa ni Caatu Yaraax doo ko jàppal temps.
Tollu ma fu may jàppee temps. Loolu wax ko wax bëri wax la wala ngay jaay combat wala noonu. Mais Caatu Yaraax bu arbitre sifflé ci biir làmb ji dina xam ne am na combat.
Su dëggalee boppam combat bi du yàgg.
Déggoo li ma wax de, sama combat moom mooy dàq si làmb ji.
Mais dina yàgg wala du yàgg?
Sans départ ci moom, man mun naa bëre ba temps bi jeex, mun naa bëre si ay secondes parce que loolu laa préparé.
Ay secondes.
Man bokkuma ak mbër yooyu di ñëw ci làmb ji naan xaar muy bëri si 2 minutes wala 3 minutes wa ma coffre wala de.
Ay secondes non, est-ce que Mame Balla bàyyi na yooyu nag?
Booy bi day yooru.
Kon xam nga mëninam.
Ah, day yooru kay, yow xam nga ko sax, yow yaa ngi nii, yow Fatma doo mbër mais jigéen nga, mais yaa ngi ci làmb ji.
Day yooru ko.
Ah, xam nga ne bu arbitre booy bi day yooru.
Man loolu mosuma koo xam si Caatu Yaraax. Caatu Yaraax dafa ñeme de.
Dama ne booy bi day yooru.
Muy dafa ñeme de.
Mu ngi soog am combat, day yooru.
Ko ñu doon bëreel yëpp ak bii du benn.
Déedéet, ah, génne ko.
Yow ñi nga bëreel ak Caatu Yaraax am na différence.
Benn rek, xool ko si kaam rek. Te defilam xool ko si moom rek.
Ko ñi nga bëreel ñoo gën a saf.
Ah, kenn da ngaa werante.
Moom lan la gën a mën?
Non, loolu jaruñu ko wax, day yooru rek.
Caatu Yaraax du yoor ci combat bi de.
Waaw, ma bu yooruwul nag daj lu metti.
Non, moom nee na combat bi si lañ koy jàppee, si lañ koy bàyyee.
Ci la koñ ki bàyyee de. Lamb ji kon si lañ koy bàyyee, bu dee si lañ koy jàpp, si lañ koy bàyyi. Ci lamb ji lañ koy bàyyee.
Mais yow est-ce que réellement nag mbër nag dañuy waxtaan rek ndax xam naa peut-être coach yi la, mais yow xam nga Caatu Yaraax?
Lu tax ma naan nga naan ma xam nga Caatu Yaraax deux fois?
Non, parce que xam nga Caatu Yaraax dafa jóge ci Bulldozer ak bëre kan?
Fatma.
Ah, ay ñoom
Fatma, yow xam nga Mame Balla.
Waaw, xam naa la, dëgg Yàlla gis naa say Te seetaan naa say vidéo.
Voilà. Làmb xel mu dal moo koy def, te instant bi ñu toll sama xel dafa dal, macha allah. Damay ñaan Yàlla dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génne ak alhamdulilahi rabbil alamin. Mais du xeex, du bëri, bu ma mbër ëppalee ku dul Caatu Yaraax sax, bu ma mbër ëppalee amul ci làmb.
Kon yow yaa ngi nelaw ba yandoor.
Waaye yow damay nelaw ba sama xol sedd.
Doo ko bàyyi xel.
Waaye yow ban bàyyi xel? Lu tax ma koy bàyyi xel? Lu tax ma koy bàyyi xel? Fatma, bi ma dem daara 7 ans la am, 7 ans gisuma yaay, gisuma papa.
Su ma lekkee maa ko yelwaan.
Dund lu metti.
Non, wa moo tax ma expliqué la li may waxee nii, bu nit ñi jàpp ne damay jaay làmb ji wala damay minimiser booy wala non, man li ma nekk sama biir sang, li ma dund, man loolu laay wax, li ma gëm. Ku nekk ci àll bi, boo ji lekku, boo lekkee yaay yelwaan, dajeeg ñu ëpp doole nga yelwaan, ñu récupérer lu ne am na, nga ës di fàq ndax daara ju metti ñëw ñu lay delloowaat, nga dund loolu. Tey nga ñëw ba dund ci làmbu, ngay xeex ñu lay fay, di nga am loo hésité.
Kon sa retour mën nañ koo xaar ci combat bi.
Sama retour waaye ah, waxoon naa leen ko si Tapha Mbeur de, man leen daan ñu ne ma daanoogul, man leen waa baax na, wax tuuti rek jëf lu bari. Booy maa leen dàq bëre.
Yaa ndax ba.
Barke yonentu Yàlla Muhammad, maa leen dàq bëre. Billaahi maa leen dàq bëre. Yoruma benn kele, yoruma ñaari kele, du ma booy yooyu noonu, du ma booy bu jël combat di ko teg ci galaaj.
Kon combat bi yow tegoo ko ci dara.
Non, sama liggéey laa ko teg. Mun naa foo mi maa ngi entraîné, am na ñu nekk sama ginnaaw ñu ngi may jàppale. Sama fan si club bi nekk marché bees bu mag bi, maa leen béggee bu baax a baax a baax a baax. Ay kilifa lañ, ay borom jabar lañ, ay borom yi doom lañ, mais dañoo bàyyi seen lépp nekk ci Mame Balla ak booy jokko yu nekk ci yor asigo yëpp, ak booy minami, booy albaay, booy mbaar Sëñ Saaliw, booy jokko yi yëmbal tëli daam jóob est-ce que maam la waa paquetage.
Non, danga naan yaay borom baa.
Waa paquetage xam mais da il faut que ngay cité léeg-léeg, boo cité benn secteur rek day umb waa secteur bi yëpp. Waa paquetage est-ce que la waaw, borom sareet yi, mbedd gaynde yi, waa gàddaay moom sa waay falaay jógee. Est-ce que la mbedd gaynde, est-ce que la robinet fleur Touba Thiaroye, est-ce que la waaw, waa école lit Lansane, maa ngi woo waa école lit Lansane, waa école lit Papa Kane, école lit Balla Gaye.
Mais foo ne?
Man maa école lit Walfadjri.
Kon da ngaa ñibbiwaat, da ngaa ñibbisiwaat géej.
Maa ngi géej waay, loolu tax instant mi toll nii yaa ma gën a xam moo loolu.
Ma yaakaar da ngaa ñibbi woon Pikine, ñibbiwaat Pikine.
Non, Pikine laa jóge woon, ñëw géej waay def fi un an, demaat Pikine. Instant bi maa ngi géej waay.
Léegi instant bi da ngaa resté moom définitif géej.
Waaw, damaa resté géej waay pare, kayitu transhumance bi ma xotti ko.
Li tax nga xool transhumance?
Géej waay.
Léegi moom da ngaa ñibbisi.
Nga géej waay ceene ñu dala ma jàmm nag, ñoom grand góora, ñoom grand G, ñoom X9, X9, waa Liiru Jaan.
Kon mooy sa monument.
Mooy sama monument, yàgg na, yàgg na moom avant ma moom yàgg na. Liiru Jaan suma grand la, grand bu baax la.
Kon combat bi da ciy kii.
Non, moo loolu, combat bi combat géejewaay la. Di ñaanal Maguette Seck, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal caatu géejewaay, suñu borom may ko ndam. Mame Balla ñëw am ndam lu pire, incha Allahu rabbi.
Kon le retour de Mame Balla dañ koy xaaraal le 12 février.
Waaw, ci kattan Yàlla ak yonente bi. Daan ci guddi gi, ñu jox ma combat ci guddi gi.
Ay waaw, Mame Balla, luñ la dee?
Dama bëgg a daan ci guddi gi, ñu jox ma combat ci guddi gi.
Waaw, luñ la dee laa lay laaj.
Kenn déewu ma dara, dama am doole.
Détermination bi.
Dama am doole.
Wóor li ngay liggéey.
Billaahi wallaahi wa taala, dama am doole bu wër.
Mais Caatu Yaraax am na doole.
Ba pare dama mën a bëre.
Caatu Yaraax am na doole mën.
Lijjantiwuma lu nekk si moom. Maa ngi moom embouteillage moo ñu boole rek, bu foo bi tàkkee ma ba ko fi.
Kon mi ngi mel da ngeen bokk école récréation moo leen boole.
Waaw, mais loolu waxu Gris Bordeaux la. Man dama ne la foo bi moo ñu boole.
Feu rouge.
Moo ñu boole, bu tàkkee ma ba ko fi.
Kon da ngay traversé bàyyi.
Non, bokkuñu sax. Amu dara lu ma koy yóbbante. Mbër la, di ko ñaanal mu continuer carrière am, parce que làmb ci làmb la nekk, ci làmb laa nekk. Bu lépp jeexee sport la. Mais li may wax nii, waxuma ko pour jaay sama làmb, waxuma ko pour minimiser ko, waxuma ko pour dara. Li ma gëm laay wax, barki yonent Yàlla Muhammad.
Mais moom nee na moom moo lay diriger, yow nga ne ma yow yaa koy diriger.
Waaw, mais xam nga loolu wax, xam nga tey Mame Balla bu ñëwee fii di tontonte ak ay kii, nga gis yow seetaan vidéo Mame Balla am na muy communiquer, yow sax sa bopp da nga naan Mame Balla nu mu demee nii, xaaruñ ko si li parce que xamuñu ko ci moom. Du moom mooy changer sama communication, mais li ma la wax fii nii, wallahi lazim, lu ma gëm la.
Kon boo ko jëfee combat bi du yàgg.
Non, dégg ma la wax, lu ma gëm la, lu nekk sama deret la. Fatma, man mosuma toog ba école, man xasida laa xam ak alxuraan. Est-ce que maam la caaye baylaat ak sooy bu takk maxtu Simmi ko à part loolu ngemb la. Lii nii dama kaa xam ba pare mën ko. Ñàkkoon ci loo xamante ni muy jàppale. Suñu borom tey indi ma ay doomu aadama ñu ñëw wër ma. Di ma jàppale bu baax a baax a baax a baax. Omaro bu Cheikh Béthio. Omaro maa ngi koy woo ci làmb ji bu baax a baax a baax. Mu ngi ci biir làmb ji sax, mu ngi ci biir. Su ko maam la mu ngi ciy jàpp moom mafia bi yëpp moo loolu.
Ok, léegi mën nañoo xaar mbapat xew de.
Lépp a ngi fi.
Ndax yow moom wax dëgg Yàlla nee nañ ma yow mbapat moom danga koo jeex, mais mën nañoo xaar sa retour nga mbapatal ñu tuuti tamit nag soo ko bëggee.
Sans départ ci moom, amateur loolu lañ gën a bëgg.
Waaw, doo ñu mbapatal tuuti ndax mën na seetaan sa mbapat.
Sans départ ci moom.
Jar yaa dimbali ñu nag ngeen mbapat tuuti wala buñ mbapatee tamit combat bi.
Buñ mbapatee ma weer ko de.
Ngeen?
Buñ mbapatee ma weer ko.
Te bu pare woon pour mbapat nga mbapat.
Buñ mbapatee ma weer ko, lu mu pare pare naa.
Acca, duñ fi nekk ndax wax dëgg Yàlla wax nga lépp, mais fi ñuy tëjee mooy wax nga ko sànq ci côté mobilisation, parce que gis nañ ne nekkul yow kese yaa fay bëre. Gis nañ ne ki nga xamante ni moom mooy Bombardier dina fa bëre ak Tapha Tine. Ci côté mobilisation lan lañ mën a xaar ci Mame Balla ci lépp, ak ban message ngay joxe? Ah, ban message ngay joxe?
Waaw, côté mobilisation, waaw, ñu koy teg ci loxo président Amadou Dia ak ñoom Ousseynou ak ñoom Assane, ñoom Moussa, ñoom Ablaye Ndiir, ñoom Gorgui Seck, ñoom Mou Seck sola, ñoom am ñoom Yeya, Cheikh Ndaw yi, ñoom Babou Touré, su ko maam la, ñoom Sidi, ñoom Bamba, ñoom Malick Konso, su ko maam la, gars yi ñoom Cheikh Mbaye. Boo ñëwee Gadaay nga dem si ñoom Njaga, ñoom Laay, xam nga, ñoom Malick, ñoom Grand Lay, ñoom Ouz, koñu Gasama ak sëñ Fallou, xam nga, waa Grand Place carte ga menuisier yi, koñu Gasama bi yëpp, waa Gadaay gi, ñoom Abuña, ñoom Youssou Canal, xam nga, ñoom Lamine Naar, ñoom Bano. Mobilisation bu rëy jëm si Zaki, jigéen ñi, xam nga, ñoom may su ko la, xam nga, dem Malika, sama booy Malika yëpp.
Caatu Yaraax day ñëw Malika.
Waaw, Malika sama secteur la. Waaw, yoon naa fooy, waaw, moo loolu, xam nga, dem Malika comme am la Malika VDN bi yëpp, ginnaaw police bi ñëpp, ñoom grand Mbaye si, ñoom grand Tafa, ñoom booy Seex, sama booy ñoom ñëpp, gars yi ñu préparé mobilisation bu garaaw, dem si grand mulum tamit auto école bu sëñ Fallou Malika, xam nga, waaw, di woo, xam nga, ñoom Cendu, ñoom Papa Loum, ñoom Cheikh Diop, ñoom Cheikh Gaye, xam nga, nitu Mame Balla yi, parce que dama bëri ay groupe WhatsApp, mais dama am groupe boo xam ne dafa yéeme, parce que nitu Mame Balla la ñu wax. Waaw, gars yi, xam nga, mobilisation bi moo loolu, ñu ngi waajal bu baax a baax a baax, parce que problème mooy fii kenn mënul wax kenn, mais kenn ku su nekk gis nga Mame Balla, ànd nga ak moom entraînement, wala gis nga ko toog ak moom muy contact, wala mu physique, wala mu dem musculation, nga xam ne kii wax dëgg Yàlla góor ëpp ko doole.
Am na koo xamante ne moom après combat bi laa la koy laaj. Après combat bi duma ko laaj nii. Damay bàyyi ba après combat bi, ndax dafa am benn affaire action boobu dama koo gis. Te loolu duma ko wax.
Waaw, mais Yàlla baax na. Après làmb ji, incha Allahu rabbi, dinañ leeral lu bëree bëri, incha Allahu rabbi. Xam nga, di nuyu waa paquetage bu baax a baax. Waaw, ñuy dem si waa paquetage bu baax a baax, ñoom Tafa bu paquetage, ñoom Papa, ñoom grand Aada, xam nga. Waaw, xam nga, waaw, Sokaas, waaw, yaa ma gën a xam, waaw, voilà, yaa ma gën a xam moo loolu gayen. Waaw, moo loolu loolu, waaw, yaa ma gën a xam moo loolu paquetage, xam nga, waaw, di fa nekk ñëpp. Waaw, sama mbedd kër nag, xam nga, bo wax ñëpp. Waaw, sama non baal ma fenn, sama mbedd kër, sama dëkkandoo yi ñëpp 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 ñëpp, maa ngi woo ci làmb ji, moo loolu gayen. Waaw, di ñaanal tamit sama benn dëkkandoo Penda, Yàlla daf ko jël. Waaw, Yàlla na ko suñu borom xare àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Njaboot gu ndaw gi fi bàyyi, suñu borom teg ci loxo. Di nuyu doomam bu góor aatu bu baax a baax a baax. Waaw, moo loolu gayen. Sëñ Mour ñaa tamit suñu père la. Waaw, moo loolu sànq dugg nañ sax, xam nga, moo loolu gayen, mais suma père la, ñu koy ñaanal Yàlla suuf Tuuba sedd ci koom ci barke Seydina doomam njagañaa, suñu borom may ko xolu muñ ba li fi naari fi papaam bàyyi rek mu eggale ko ak jàmm ak salaam, incha Allahu rabbi.
Sëñ Modou Niang suñ papa, ñu ngi koy ñaanalaat bu baax a baax teer su Suufu Touba oyof ci kawam. Kon niñ ko waxee démb rek, papa ju baax la, papa boo xamante ni bañ ko xamee ba tey mosuñu koo dégg ci détail, mosuñu koo dégg ci problème. Dal la def, musul dàq journaliste, musul dund ak ñun loo xamante ne lu ñaaw. Moo tax gis àdduna bi lépp looy leb rek na doon lu baax, ndax ëllëg moom moo tax. Mbaa Mame Balla, Mame Balla yow ñi ngi remercier moom, nee na mi ngi remercier Maa Waly. Te li ma ci jaaxal mooy combat bi daa commencé gut.
Grand Mawali.
Ah, monsieur Bara Gueye maire, ah, ak mi ngi remercier Père Ndaw, ah, bu yëmbal, grand Mbay si, grand Tafa, grand Boy, ah.
Grand Boy, waaw.
Grand Boy, grand Ousmane Fall ak Ahmed Naar, Ahmed Naar lay ak Waaw, ak père nan kii moom xanaa père nan ana ki bind.
Grand Lay. Grand.
Père nan, père Luma.
Père Lou.
Ak Bara Gaye Clean Oil de borom doole rek laa fi, ak bijouterie Xaadim.
Waaw, Xaadim 2.
Xaadim 2.
Bu nekk Kaas ba.
Aha, Pape Mayel Diop.
Pape Mayel Diop.
Waaw, monsieur Amadou Hott, Omaro bu Cheikh Béthio, Malick Gakou, Kara Mbodj international, Khady Ñing ak Gàddaay, ah, Khady Ñing terrain Gàddaay.
Xaadim ñi nga gàddaay ak Teneng gàddaay.
Ak Teneng Gàddaay ak Serigne Modou Louma.
Sëñ Modou Loum.
Auto école ak Mamadou Yaaya Ba. Nee na pour l'instant mi ngi leen di remercier ngeen ñëw ci Caatu Yaraax. Mais côté billet yi nag nu muy demee noonu?
Waaw, billet yi moom démb rek ñu ngi woo promoteur bi, da ko laaj billet yi, mu ne dina génn la 5 incha allahu rabbi. Waaw, parce que ñi la woo, ñi ñu woo ñëpp ci làmb ji soxlawuñ dara pour benn xaalis, billet rek lañ soxla ñu jox ko mobilisation bi. Parce que dafa am loo xam ne nii buñ ko defee suñu yaram, def ko ci stade bi, def ko ci biir géew bi, bëgg nañ dem benn stade nii buñ jugee ci combat bi promoteur yi jox ñu gëdd.
Kon top 5 bi?
Non, loolu waxaale wuñ ko.
Loo koy wax kon top 5 bi ñëwaat wala?
Le 12 sama le 12 la incha allahu rabbi, maa moom le 12 bokk ma ko kenn. Ku ma si jonganteel maa la mën.
Su bëree?
Ku ma ci jonganteel maa la mën.
Su bëree?
Ku ma si jonganteel maa la mën. Jongante jo ñu ne lépp muy xeex la, bëri la.
Wala retour bu
Jël bu mu musta daan mbër, Caatu Yaraax laa koy daan.
Bu bees tàq.
Lu bees tàq.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info ak li nga xamante ne moom mooy lutte sénégalaise. Ah, di ko remercier waat bu baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla depuis 9h ba tey mi ngi fi, mais di ko remercier waat daal, di ko jéggal waat bu baax a baax, ndax moom après tout suñu frère la, wax dëgg Yàlla suñu xarit la, parce que tamit dañoo doon rêver pour def ak moom li nga xamante ne moom mooy entretien. Wax dëgg Yàlla amoon nañ yéene bu baax a baax, mais tey nag la ko Yàlla dogal. Encore une fois ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci disponibilité bi, ndax bu la neexoon tamit nga dem sa yoon, te teewul tamit frère ak sœur bi day dara du ko dindi. Mais en tout cas kontaan naa ci yow bu baax a baax, frère.
Fatma ñoo far ñun tamit ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax, tànki kanam rek quoi, mooy loolu. Waaw, Yàlla na Yàlla def jàmm. Du nuyu sa patron Fallou Ndiaye bu baax a baax. Waaw, du nuyu Dembali tamit bu baax a baax. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal. Tawfeex, bëgg naa bu baax.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.